Fall liggéey nga noppaloo fa. Bunt bañ ko jaarale itam, sëñ bi moo xëy benn bis woo Ablaye Xaar ni ko kaay dem ci Ibra Fall, boo demee nga ni ko bu na ñëw fii wut daggal ma fi ab bunt, te bunt bi bu ko daggee ba pare nañ ko tëj bu fa kenn dox. Ndeke ci bunt boobee lay jaar buy dem Tuuba. Moo tax sëñ Modou bi mu ñëwee laal bunt bi mu xaw a dëgër, da koo puus. Bi mu puusee bunt bi, bunt bi ci tànk sëñ bi la gëkk. Sëñ bi ak basangu romb jaan la fa teg, lal ci sijaade bu ndaw, tëdd ca kaw tëraay bu rafet. Ndeke booba la suñu borom ñëw ak coobare. Moo tax bi mu nuyoo fayuñu ko, mu puusee bunt bi, bunt bi ci tànk sëñ bi la gekk. Mu door a dawtal loxoom teg ko ci tànk yi bés, deful benn réaction, mu xam ni moo tax mu tudd Yàlla ca kaw. Ba mu tuddoo Yàlla, Cheikh Khary Dieng ma yoroon photophore bi di ko niital, dafa sànni photophore ba mu yoroon. Sëñ Modou tàmbalee ca kanam nga raay ko ba mu agsi ca tànk ya. Lam ca teg mooy aka mën a muñ, aka dis gor. Moo tax sëñ Bay Jaxate ni ko sayam wu rëy wañ daan musloo ko daw moom la la yan. Keroog la yanu responsabilité bu rëy boo xamante ni la ko sëñ bi doon wax lépp dikk na. Ndax bokkoon na ci li ko sëñ bi dénk mooy su bis ba Tuubaa la. Loolu sëriñ bi dénkoon na ko. Sëriñ bi waxoon na ni ko su ngeen fexee ba ma dem Tuubaa, lu ngeen tàmbalee te danaa ko àggale, waaye bu ngeen yaw fuusee Modou Moustapha ba dem ma, dana mel ni demaluma leen woon fenn. Loolu bàyyi woon na ko xel. Tubaab yi it woo nañ ko, xamal ko ni ko sëñ bi dañoo bëgg bis bu suñ borom ñëwee ko dogalam, bis bu Yàlla defee la ne nu yóbbu ko fu nu bëgg, fu nu neex ñu def ko fa. Sëñ Moussa keroog ba mu ñëwee, sëñ Tuubaa laaj ko lu ñu wax, mënu ko wax li ñu wax carrément, waaye dafa wax ak moom, sëñ bi ni ko bu bis baa Tuubaa la. Sëñ bi insisté ci. Kon tubaab yi amoon nañ luñ nar. Tubaab yi seen mbind mi, écriture bi, seen archive yi am na ci loo xamante ni dañoo jubóo ni am nañ suuf Ndakaaru soo xamante ne ni murit yi ñoo ko moom, dañoo bëgg bis bu fi sëñ bi bàyyi ko ñu yóbbu ko foofa, tabax fa jàkk, denc ko fa. Waaye sëñ bi moom xamoon na loolu te bari na lu mu doon waajal, parce que tubaab yi nañ jàpp ni 1895 bi sëñ bi tàbbee ci seeni loxo ba 1927, saa yu ñu xëyee lu ko génne àdduna dong lañ bëgg. Biñ demee ba mënuñu ko, 15 at yi mujj yooyu moo tax ñu teg ko njaareem, ndax jaaxle nañ ci moom, pexe mu ne def nañ ko pour bëgg ko fee jël, mënta ne, waaye xam nañu jëmmi doomu aadama la ñëw, bis dana ñëw suñu borom dana dikk ak coobareem. Moo tax ñu tegoon ko fa di ko tunglu, waxtu wu ci nekk ñu di ko xool, di ko observé. Biñ koy jëlee ci yéen Jolof dañ gis nañ ni yaram waa ngi commencé ras, kon mi ngi jëm ak mag, te gis bi mel na ni neexatul, te cawarte gi newoon ci moom bi ñu ànd ak moom mel na ni cawarte gaa ngi wàññi ko. Boobu xam nañ ak mag a ngi dugg. Tubaab yi teg ca ni at yii mu am fi mu toll nii, bokkam yi mu bokk suñ daan toll ci at yi dañ génn àdduna. Kon xam nañ ci moom lu bari, moo taxoon ñu wàcc ko njariñ, nanguwuñ mu dem fenn. Sëñ Moussa bi nga xamante ne ni loolu xew na, nga xam ne wóor na ko ni suñu borom dikk naa ko dogalam. Léegi li ci des mooy li ko sëñ bi doon sant moo ci des, mooy li sëñ bi bëggoon, ndax 33 at yooyu yii sëñ bi tegu ci tànkam suufu Tuuba, sëñ Tuuba jarul Tuuba, 33 at yoo xam ne sëñ bi jarul Tuuba, bëtam teguwul ci garab bi Tuuba, 33 at te amu ci pexe, ndax loolu la Yàlla dogal te nangu na ko, te ci tubaab yi la ko jaarale, mooy ñoo ko téye. 15 yu mujj yi njaareem la nekk, ñaari yoon la ko génn. Benn bi 1919 la Xuru Mbàkke la dem, dañ ko ñaanul autorisation, maam Cheikh Anta moo ñaan autorisation bi, garanti ni leen bu 17 heures danaa ko delloosi pour mu dem. Beneen bi ci des 1922 la gouverneur général moo ko woo mu dem Ndakaaru mu seete. Ñaar yooyu la fi génn. Bi mu demee Xuru Mbàkke bi takkusaan di jot, nga xam ne 17 heures heure bi Cheikh Anta jotoon jot na, nee na saa yu gestoo day gis Cheikh Anta taxaw ci gannaaw, ndax danaan fi mu doon moom sàmm ko sàmm ñaayam, ndax bu ko neexee ni tëppit wuti Tuubaa te kenn mënulu ko dara, te moom jaaroon na ne nee daa mujj sëñ bi di ko ree, bu gestoo yem Cheikh Anta da koy ree, ndax xam na ni Cheikh Anta mi fi mu doon nii moom yitteem yëpp mooy sëñ bi wàññiku dellu njaareem, ndax loolu la waxante woon ak tubaab bi. Ci des Ndakaaru la fi dem ci 1922 te gouverneur général moo ko woo. Boobu ko gouverneur général woo, bi muy dem, bi muy yéeg ci escalier bi, muy fii Macky Sall nekkee, bi muy yéeg ci palais bi, benn mbaggam mi ngi ko teg ci kaw sëñ Moussa, Maneen mbagg mi ci des mu teg ko ci kaw mbaggum Cheikh Anta, ñoo ko lëng ndax boobu jëm nag mag muy yéeg. Benn géwél bu ñuy wax Jaaji Mbay keroog wax na ko fa ni ko joxar bi na ko ni ko yow rek kay góor, ni ko fii nga toll ko fi mos a toll rëpptal noo fasam te teewu koo jaaxaar, yow rek yaa fi toll karawaase saw fas. Mu ni gees sax Seex Anta ni ko nañ ma mayal géwél bi door a dugg ci biir. Moo tax.